Te mu toll ci ay guddeem yu mujj. Di ñaan sunu boroom mu dimbali ñu ba niñ ko dooree woon ci tawfiq ñu mottalee ko noonu, te jaamu Yàlla yépp rek mu nangul ñu ko ci barkeb sëriñ bi. Niñ ko baaxoo aljuma bu nekk, ñu ànd ak kenn ci boroom xam-xam yi jàngat benn tomb bu am solo ci sunu diine ak ci sunu dund. Ba tey jii di ajuma ji nga xam ne moo ci mujj, ñu fas ci yéene ànd ak mbokk mu tedd mi ñu xam ko ñun ñëpp, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di ko am taxawaay lool ci yaatal xam-xam ak leeral diine ji, rawatina nag ci liñ fas yéenee ànd ak moom tey jii, te mooy gàgganti nit ñi ci seen gàggagi diine. Mu mel ne ajuma yu jiitu yépp am na ay laaj yuñ fi doon taataan di ko dajale. Tey jii ci laaj yooyu lañ bëgg a ànd ak moom ngir mu mën ñu koo gàggante. Balañ cee dugg rek dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, ñu doog a tàmbali ci laaj yi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm ci jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay nuyu di jaare ci yow di nuyu mbokk yi fi nekk yëpp ak képp kuy dégg sunu kàddu, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak àllaaxira, di ko sàkku ci yéen, di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci bis yu tedd yi nga xam ne ci lañu nekk, muy weeru koor, waaye nekk ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne yaakaar nañ ci lool yu bariw dolliku, yaakaar ci lool it ay ngëneel. Guddi gi nga xam ne borom bi nee na subhaanahu wa taala moo gën junni weer, ci lañ koy dàkk. Sunu borom it dogaloon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam fonkoon weeru yëpp, waaye rawatina fukki fan yu mujj yi. Wax nañ ne kaana yajtahidu fiihi maa la yajtahidu fi xayri. Musaa na ñëw day dundal guddi gépp wala boog li ëpp ci guddi gi. Kon ñu ngi ciy ndokkeel mbokk jullit yëpp, di siyaare kilifa yi fi nekk yëpp, di fas yéene ànd ak ñoom ci jataay bii nga xam ne noonu nga ko waxee Sëriñ Abdul Ahad, benn la ci jataay yi ñu baaxoo def ci néegub Yàlla bi ci biir weeru koor, di ko dundale weer wi. Tey nañu fas yéene ànd ci jéem a tontu ay laaj yoo xam ne dafa bàyyi ko ci mbokki taalibe yi te aju ci sunu diine ji. Te looy du am solo loo xam ne sunu borom moo ne laaj leen bu ngeen xamul. Diine nanguwul làmbutu, nanguwul man nii laa ko yëgee. Diine moom fastaqim kama umirta la, dañ lay sant nga jëfee niñ la ko sante, mooy tax nga doo ci am njëriñ. Moo tax kon lu ci nit xamul rek da ko war a laaj. Kon jotaay bu am yaakaar ne dana am njëriñ la. Ñu ngi dellu di ndokkeel ñëpp, di ndokkeel imaam yi ci barab bi, di siyaare baax it Sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy kilifa barab bi. Ginnaaw bu ñu siyaaree Cheikh Mouhamadou Mountakha, ñaanal leen Yàlla yàggal leen fi te wéral leen. Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon ñu dem ci laaj rek, tàbbi ci laaj bu njëkk bi. Kii day laaj ne kii day laaj ne lan mooy àtteb Koo xam ne nii góor goo xam ne nii daa ànd ak soxnaam jóge ci ab tukki, tukki boo xam ne mat na tukki wàññi, ñibbisi, ndax ñoom ñaar sañ nañoo jotee ci li des ci bëccëgu weeru koor wi? Dañoo ànd ñoom ñaar jóge ci tukki ñibbisi ci bëccëgu weeru koor, ndax fii ak jant yi so sañ nañ fee jaxasoo ñoom ñaar?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad. Xam nga ab tukki bu ci nit nekkee ci weeru koor am na charte yuy daje jullit bi saña dog kooram bu ñibbisee fay, donte nag mu wooroon moo gën, waaye sañ naa dog bu fekkee ne tukki bi tukki mat na bu ñuy wàññi mat na 72 kilomètres te muy tukki bu dagan, day jaamu ji Yàlla wala day liggéey wala daal la muy dox du lu sàmm bi aaye, kooka tem yéene ko su génnee ci dëkk bi njëkk fajar di jot, bis boobu mën na ko bañ a woor. Bu ànd ak soxnaam it ñu mel ñëpp mën nañu bañ a woor. Bu ñu ñibbisi it ñu ngi ci tukki bi la neexee duñu woor ba ñu agsi. Kon bu ñu agsi woon digg bëccëg ñoom ba fajar di jot fa mu leen fekkoon sañoon nañoo bañ a woor, dañoo fanaan foofa xëy na xëy ñibbisi ci bëccëg bi. Su boobaa ñoom yoon mayoon na leen ñu bañ a woor. Ñëpp ñoo xam ne nag mën nañoo bañ a woor, lu lislaam daganaloon ci ñoom day wéy di ko daganal. Ni ñu sañ a lekke sañ ko naane bis boobu noonu lañ sañ jaxasoo buñ ko soxlaa. Ndax koo képp koo xam ne man ngaa xam ne tey jii ci Ramadan la nekk ba noppi yoon may la nga lekk naan, may na la it ngeen jaxasoo. Am na yenn misaal bokk na ci bu fekkonte ne kenn ci soxna si dafa gisoon baax set ci bëccëg bi, bëccëg bu setee ba sangu day lekk li ci bëccëg bi, borom këram boobu it ñibbisi woon wala mu feebaroon wér ci bëccëg bi, ñoom ñaar ñëpp la des ci bëccëg ba sañ nañ ko lekk sañ nañ ko naan. Kon yeneen yi yàqu koor te lislaam daganal ko boo wóorul sañ nañ ko def.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na moom daa mënta yàgg akum jàpp, day jàpp léegi rek am jàppam daal di tojaat. Muy laaj nan la war a def kon nga xam ne mën naa jàpp balaa kàbbar bi julli njàpp mi toj, mënta yàgg akum jàpp.
Waaw, koo xam ne day mënta yàgg akum jàpp, benn li ko waral mooy ak wéradi bu mënta faj, su boobaa bu julli jotee day jàpp. Njàpp moomu sobe soosu di génn ci lu dul ak wér du toj njàpp. Yoo ne xadas mooy lu génn, xadas bi toj njàpp mooy lu génn te baaxoo génn, jaar ci bunt bi mu baaxoo jaar, waaye nekk ala sabili sihhati wal i'tiyad, na fekk mu ànd ku wér. Moo tax li ñuy wax salas, ku jekki-jekki di génne am ngaanuwaay wala génne foroxal wala mas yu yooyu nga xam ne sobe lañ, waaye moom ak wéradi tax mu di ko génne, kooku loolu dootu yàq njàpp. Bu julli jot day jàpp rek, bu jàppee ba noppi mu génn yi day wéy dem julli. Bu taqee ci ay yéreem it mën na koo julliwaale ndax ngànt la. Bu dee loolu sax moom képp koo xam dafa yor wéradi goo xam ne bis bu set mu dal ko, bu taqee ci ay yéreem foo di yéree waratu, may nañ ko mu julliwaale ko. Waaye kooku nag dañ koy wax ne ko bu mu jiitee ku loolu dal, bu dee ku daan jiite kon dootul jiite, waaye nag mën naa julliwaale sobe si taq ci ay yéreem. Bu dee moom itam am njàppam day toj ci loo xam ne du ci coobareem ak wéradi la, kooku it boo xasee jàpp benn yoon lu mën a génnaat it mën naa julli, ndax loolu di génn yàqatut am njàppam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na dafa am koo xam ne dafa faatu bàyyi fi alal joo xam ne alal ji ni mu ko fàggoo léwu, te njaboot gi mu fi bàyyi xam nañ ne it alal ji ni mu ko fàggoo léwu. Muy laaj ndax alal jooju ñi mu fi bàyyi danañ ko dond wala déedéet.
Waaw, ñàkk a lewuk alal day dellu ci ñaari mbir. Benn, alal jàmbur jum sàcc la, da koo sàccoon ci ay nit, da koo siifoon ci ay nit, dafa nax ay nit ba jot.
Bu dee loolu la, alal jooju moom sëñu ko doon keneen sañu ko lekk, seen borom rek ñoo ko moom, dañ ko war a delloo seeni borom. Bu dee alal joo xam ne nag ni mu ko amee moo jaarul yoon, waaye du alal jàmbur, da doon carte, da doon jaay ñollu, da doon jaay mbaam xuux wala yu demee noonu, alal jooju xaraam na ci moom mi ko fàggu, waaye du caagee ni jëmmi alal ji nag moo araam. Waaw, ñu bàyyi xel ne alal kenn du ko melale xaraam ak dagan. Ab xaalis kenn du ne xaalis bi araam na wala xaalis bi dagan. Li ñuy wax mooy ni ci nit ki jote, mën naa xaraam, mën naa dagan. Bu fekkee daal ni nga ko fàggoo fàgginu dagan la, alal ju dagan la. Léegi nag bu nit faatu woon bàyyi alal ju mel noonu, ci mazhab Malik bi ñu nekk dañuy wax ne alal ju faatu kon ki faatu bàyyiwut alal ju ñu doon, ndax ki faatu ñu di ko doon lu mu fi bàyyi lu moom la ñuy doon. Alal ji nga xam ne nag ni mu ko fàggoo daganutoon ci sharia moomu ko. Alal jooju alal la ñëpp bokk la, ndax alal ju amut boroom bayt maal la jëm, ñëpp bokk. Fuqahaa yi dañuy wax nag ne su boobaa ndono yi bu ñu nekkee nit ñu ñàkk mën nañ ko jël séddoo ko bi sifatihim fuqara, waaye duñ ko séddoo bi sifatihim warasa. Waaw, duñ leen jàppee ay ndono, day jàpp ne alal duñ fi bàyyi la, ay nit ñàkk lañ, bu ñu leen ko joxutoo nit ñeneen ñu mel ñoom lañ koy jox, ñu mën leen koo jox ngir ne ay dañoo ñàkk, waaye duñ leen ko jox ci ne dañoo donn seen baay, parce que ñooñu seen baay bàyyi wut luñ mën a doon. Waaye nag mën nañ leen koo séddale ni ñuy séddale te doon nag miraas booba dañ leen koy séddale, ñu séddoo ko ci digg ba. Kon ci kaw ne ñoom kat dañoo ñàkk, gis alal joo xam ne ku ñàkk ku ne mën na ko jariñoo, jox leen ko.
Jërëjëf. Kii day laaj ne koo xam ne dafa gént ci bëccëgu weeru koor di jote ak jigéen ba man yu génn ci moom, kooku lan mooy ab àtteem?
Waaw, bu fekkee gént la moom, bu yeewoo na sangu ji te fóoti yéreem, waaye koor ga moom dara sikku ci. Koor moom li koy yàq mooy nit ki génne man yu ci gis jaxasoo wala di xalaat wala di focc ay cëram ba tay ko. Amaa ki nelaw gént moom loolu yàqut koor, waaye nag bu yeewoo war naa sangu ji, war naa fóot yére yi ko taq ngir mën a julli.
Jërëjëf. Kii moom day laaj nee na boo dee julli sujjóot dañ la fay digal nga ñaan fa. Muy laaj ndax mën nañoo ñaanee ay baati wolof wala bayitu xasida woo xam ne ay ñaan la la.
Waaw, làkk ci biir ak julli lu dul arab dañ koy sib ci ku man arab. Maanaam làkku julli mooy arab. Kon képp koo xam ne mën naa wax arab, ñaan yi mu bëgg a ñaan yëpp mën na koo làkk ci arab, dañuy bëgg mu di ko ñaan ci arab. Bu sujjootee rawatina lépp lu mu soxla ci àdduna ak àllaaxira mën na ko ñaan. Yonent alayhi salaam nee na ab jaam fi mu gën a jege boroomam mooy bu sujjootee, aqrabu ma yakunu al abdu min rabbi wa huwa sajid. Moo tax foofu mën nga fay ñaan soxla àdduna, soxla àllaaxira, mën ngaa ñaanal sa bopp, mën ngaa ñaanal keneen. Mën nga ci biir diw yàlla na ko yàlla defal nangam, diw mu wéradi yàlla na ko yàlla wéral, loolu sañ nga ko, waaye nag wax ko ci arab soo ko mënee. Soo ko mënul nag làkk woo ko wax baax na. Amma jàng ay bayit moom fuqaha dañuy wax ne jàng ay bayit dañ koy tere ci julli, ndax dañu bëgg ak ñaan li ñu mel ne alxuraan mbaa lu ko nuru, waaye bu mu doon lu ñu ràbb, bu mu doon lu ñu ràbb, te ay way dañ koy ràbb. Kon donte maanaam ñaan la dañuy tere di ko jàng ci julli. Am na sax ci fuqaha yu jàpp ne boo ko defee day yàqu julli. Kon loolu dañ koy lu mat a moytu la moom. Waaye nag lépp loo xam ne ñaan la moom te nekk wesar def ko ci arab mooy gën, soo ko mënut mën nga ko wax ci làkk wi nga man. Waaw, boo sujjootee ak barab yi nga xam yëpp mooy boo taaya ba noppi salaatu ala nabi, yooyu barab yi ñaan la ci julli. Ñu bari dañuy julli ba sëlmal tàllal di ñaan, baax na lool ndax barab bu ñaan la, waaye ñaan bala nga sëlmal gën, ndax bi nga sujjootee fi nga gën a jegee sa borom. Kon nit ki lu am ci soxla rek foofu mën na ko ñaan. Allahumma mu nekk ilimaan ju jiite mbooloo, kooku mu yàggal sujjoot lool gënut, ndax nit ñi ne ci ginnaawam ku wér dee ngi ci, borom yi ngànt ngi ci, mag mu wérut moo xam ne mënta sëggul yàgg ngi ci. Ñooñu nag dañuy tere nga yàggal yenn sujjoot yi ndax da nga leen di lor. Waaye bu dee yow doo nga julli wala xam nga ne ñi nga àndal julli ñëpp mën nañoo dékku sujjoot bu yàgg bi, kon boo sujjootee loo bëgg a ñaan mën nga faa ñaan door a siggi.
Jërëjëf. Ki day wax ne day laaj ndax werdul maxuus charte la ci aju ci Sëriñ Tuubaa wala déedéet.
Wirdu Maaxuus de diis na ko ajoo ci sëriñ bi moom, ndax tasawuf ci boppam moo wérdu ñoo lënkaloo. Bu loolu jàllee it nag, am murit liñ koy xamee ne muritam dëgg na mooy day dégg ndigal. Sëriñ Tuubaa nag mu Yàlla joxoon wérdu wi jaare ko ci Yonent bi alayhi salaam, moo ko digaloon murit yëpp. Ba mu ñëwee la ko yónnee fii ci Sénégal, jox ko mag ñëpp, jox ci mag ñëpp ndigal. Kon ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Balaa ak murit dëggu nag, ba yilim sifaatu saadixil muridi boole woon nañ ca summa imtisaalu amrihi haysu warat. Kon ngir ak murit dëggu moom faaw nga dégg ndigal. Ndigal li nag nga jëfandikoo wirdu ci la bokk.
Jërëjëf. Kii day laaj, nee na waajuram wu jigéen dafa dog ci koor ci lu dul ak tayeef, mu bëgg koo fayal. Kuy laaj ndax loolu mën naa nekk.
Ana mu, ana waajur wa?
Mi ngi dund.
Bu fekkee mi ngi dund, moo ko war a fayal boppam. Jaamu Yàlla yooyu nanguwut wuutal. Julli, woor, jaamu Yàlla yooyu nanguwut wuutal. Jaamu Yàlla ak alal moom mënees na caa wuutu nit. Waaye kenn du jullil kenn, kenn du wooral kenn. Moom mi dogoon te teyu ko, amul bàkkaar. Waaye saa yu mënee fay na fay, su mënta fay wàcc na ko. Boobaa dañuy sopp, bu mënatoo woor sax woor da koy wàcc, waaye mën nay lele bis bu set mu joxe mudd. Waaye ginnaaw mi ngi fi, même bu faatoo woon ci mazhabu Malik kenn du jullil nit. Ñoom dañuy wax ne bu faatoo mën nga ko ñaanal Yàlla njëggal ak yërmande, Yàlla bañ ko topp dara, waaye nag doo ko jullil, doo ko wooral, ndax yooyu nanguwut wuutal. Ba ci aj Màkk dañuy wax ne saa boo ajalee nit, tuyaabay la nga ko fay ñaanal ak la nga fa joxe ci ngir Yàlla, loolu la ci am, loolu la ci am moom ki ko defal.
Jërëjëf. Kii moom day laaj, nee na daa bëgg ku ko laabire ci njariñul koor, ku ko waxal njariñ yi nekk ci koor.
Koor de bari na njariñ lool. Bi ci jiitu mooy ndigalu Yàlla la, te lépp lu Yàlla digle am njariñ la. Borom bi nee na: kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Day tax am taqwa, te taqwa nag mooy lii taxa gën. Inna akramakum indallahi atqakum. Taqwa mooy tax a gën. Taqwa nag mu bàyyi tere, def ndigal. Koor da koy tax a am. Kon loolu rek doy na ci. Bi ci desit bokk na ci ay ngëneelam lim làmboo. Nekk weeru njëggal, nekk weeru yërmaane, weer woo xam ne bu dikkee saytaane day néew doole. Dañuy jéng saytaane yi, tëj bunti sawara yi, ubbi bunti àjjana. Loolu waxin la ci ne luy tax a dem àjjana day yomb, waaye luy tax a dem sawara dootul yomb. Kon bakkan ak bànneex bi des, waaye saytaane mi gën a noonu nit amut doole ci Ramadan. Loolu it bokk na ci ay njariñam. Bi ci des it nag lim làmboo ci aw yiw, Laylatul Qadar ci la nekk. Genn guddi goo xam ne moo gën 80 at ak nangam, ndax 1000 weer 80 at lu tegal la, te genn guddi googu moo ko gën boo ci jaamu Yàlla. Bokk na ci ay ngëneelam, dañoo sant bu dikkee ñuy naafila guddi yi di woor bëccëg yi. Yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na képp ku ko def ngir gëm Yàlla ak bëgg tuyaaba, ñu jéggal sa bàkkaar yëpp. Kon weer la woo xam ne boo ko dundee nañ la ko sante, bu jeexee ñu jéggal say bàkkaar. Kon weer bu baax la. Ñu bàyyi xel foofu ne saa boo déggee ñu ne ku def nangam jéggal say bàkkaar, bàkkaar yu ndaw yi moo tax ñuy wax. Loolu jar bàyyi xel. Bàkkaar bu mag moom tuub rek mooy tax ñu jéggal. Kon bàkkaar yu ndaw yi nag yu bari ma yaa ngi koy def, yëgoo ko wala teyoo ko, yooyu boo dee woor di naafila guddi, bu weeru jeexee xamal ne yëpp yëpp dindi nañ la ko. Kon loolu bokk na ci ngëneel yi ne ci koor, Sëriñ Abdou Lahad. Yu bare bare la boo ko doon topp. Bokk na ci it li Yonent alayhi salaam wax ne bu Ramadaan dikkee, guddi gu nekk Yàlla ci gore ay nit ci sawara. Yàlla day bég ci Ramadaan, guddi gu ne dana goreel ay nit ci sawara. Bu ndee ba ca mujj ga mu jégal ñëpp ñu doon woor. Bokk na ca day tax Yàlla faral la say bàkkaar, ndax ajjuma ak morom ja, Ramadaan ak morom ja, loo fi def ci diggante ci bàkkaar yu ndaw, xadis ba ne dañ la koy jéggal. Loolu it day tekki ne weeru ngëneel la. Woor weer Ramadaan wecc na woor 10 weer. Xadis bi daa wax ne ku woor Ramadaan toftal ci 6 fan ci Shawal, am nga yoolub ku dëkke woor. Ndax weer wi dañ koy atte 10, ndax man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Borom bi nee na ku def benn ñu fay la 10. Boo wooree kon wenn weer am nga yoolub woor 10 weer. 6 fan yi boo ko wooree ci Sawal am nga yoolub ku woor 60 fan. 60 mooy 2 weer. Kon ni jàppal ne am nga tuyaabay ku woor at mi yëpp. Kon yiw yu bari yooyu ci nekk tax na ku ci umra ak aj la tollool. Maanaam umra ci biir Ramadan Taxaw na taxawaay aj Màkka. Yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xam ne Yonent bi salaam moo ko tudd ak yu bare bare yoo xam ne bu ko doon lim fi du jeex. Kon daal weeru ngëneel la, weeru mbaax la, weeru njub la, weer la boo xam ne bu dikkee julli ñi dañ ci war a profité ba bu jeexee yóbbaale la ci aw yiw woo xam ne boo cee moo ne mu jariñ la àdduna ak àllaxira. Loolu lenn la ci ay ngëneelam Sëriñ Abdou Lahad.
Jërëjëf sëriñ bi. Ki day laaj nee na moom ñaari waajuram dañoo génn àdduna te mu amel leen àq, muy laaj nan lay def ba mën a àq jooju mën ko wàcc.
Àq de ñaar la, benn muy alal jum leen amee loon, na génne alal ja saraxel leen ko bu amee alal. Bu dee àq yoo xam ne nag ak dog mbokk la woon, dog mbokk mëni su ko dabatal, day tuub rek jéggulu Yàlla borom. Bu dee àqi tooñ nag ci ab der wala yu mel noonu it, bu xasee faatu te baalu la jeex na, bis penc faaw ñu lijjanti ko. Ñooñu la ñuy wax ne nañ góorgóorlu ci wutu yiw ngir bu ëllëgee ñu mën a am luñ mën a fayee àq yi. Moo tax àq yi fii ci àdduna lu mat di moytu la, yóbbaale àq yi nit. Sunu borom moom ci yërmandeem ak mbaaxam àq joo ko mën a ameel bu ko neexee baal boo ko dugg, waaye nee na àq yi dox diggante jaam yi da ciy maandu. Kon boo tooñee nit fii àdduna jéggalu woo ko, fayoo ko ba mu faatu, yomal xam faaw nga fay ko ci benn ci ñaar yi, ñu wàññ ci saw yiw yi nga amoon jox ko, wala amoo yiw ñu wàññal ko moom ay ñaawteefam jox la. Moom la xadis bi wax naan xam ngeen kan mooy muflis. Muflis mooy fayit, ku fayit fii ci àdduna mooy commerçant boo dem ba amatul xaalis, amatul marchandise. Yonent islam ne leen fayit dëgg yowmal xiyam lay am, mooy nit kuy ñëw indiwaale teew yu bari, waaye bari ay tooñ yu mu doon nit ñi, ñu jël yu baax yam doon def di ko fayee nit ñi ba lu baaxam jeex te àq yi jeexut, ñu wàññil ñee seeni bàkkaar dooleel ko ba mu fees ak ay bàkkaar ñu yóbbu ko sawar waaye suula. Loolu sëriñ baa ñu koy jàngal ca Aljawharu Nafis. Loolu mat a bàyyi xel la. Kon àq da mat a bàyyi, rawatina àq way jur. Kon nit ko war naa góorgóorlu ba way jur dund, ndax mën naa am ci ñoom aljanna bu leen taxawoo ni mu waree. Waaye nag bu sàgganee nag bañ dem, bu dee dog mbokk la moom na ko tuub, xam ne mënu koo dabaatal. Bu dee àqi alal nag mën na koo fay moom, na ko jël, na jël alal jooju saaxee leen ko, yónnee leen tuyaaba ji, yéen leen tuyaaba ñoo xam ne seen lam leen tooñ jël na ko. Waaye daal di ko moytu kem kàttan mooy li war Sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf sëñ bi. Kii day laaj nee na boo àndee ak sa imaam muy julli juum, nan ngay war a def? Ci misaal, bu fekkee ne daa bàyyi ab sujjóot, su boobaa yow nan nga war a def? Da nga ko war a topp wala noo war a def?
Waaw, boo àndee ak ilimaan de bu juumee loo xam ne leer na la ne njuumte la, bu ci ànd ak moom. Maanaam bu waree toog toogul, jóg daal di jóg toogal yow. Bu waree jóg toog, jógal yow, te ne ko subhanallah. Baat boobu la ñuy jëfandikoo ci góor ak jigéen nag. Bu dee góor loolu lay wax, bu dee jigéen loolu lay wax, subhanallah. Loolu bu dee ilimaan ju xam dana xam ne daf na lu mu defut. Kon bu jegee taxaw nga toog ne ko subhanallah, day xam daa waroon toog. Su ko defee moom bu delsee toog àggale julli ga, bu ci sujjóot waree mu sujjóot, ndax bu toogee ba taxaw te mu sujjóot da cay war. Bu dee daa bëri rek nag nga sabal ko mu toogaat, dara waru ci. Naka noonu yooyu yëpp am na fenn foo xam ne nag mën ngaa jëf waaye doo wax. Lu mel ne kàbbar di julli, sa ilimaan ne ci sa kanam, nga gis ne mbubb mi daa taq sobe, deret da cee taq, te xam nga maanaam ilimaan gisu ko. Foofu da nga koy ñëw wan ko ko, wëlbati mbubb rek ba mu gis ko. Boo ko gisee moom la ko war mooy na génn, na bàyyi julli ga, wuutal keneen kooku àggale julleem. Boobaa ilimaan rek la julleem yàqu, ña ci seen julli du yàqu. Foofu moom da nga koy wan. Yi des nag da ngay wax sab subhanallah. Boo nee subhanallah xamul li nga wax nag, man nga ne ko da ngaa toog te waroo woon a toog. Bu dee mu daal di jóg def li nga wax. Waaye koo xam ne nag bi ilimaan di def da ngay sikk sàkka, jógal ànd ak moom. Ki ñu wax ne la bu ànd ak ilimaan mooy ki nga xam ne leer na la ne ilimaan lii muy def du nii, kooku moom na toog def na war def, bu dee day toog wala bu dee taxaw ba noppee nag sabal ilimaan.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na moom jullit suba daf koo raw, da koo faat. Biñ demee ci bisub ajjuma, biñ demee ba imam bi xutba ajjuma bi, xelam door caa dem, muy laaj su boobaa nan lay def.
Waaw, xam nga bu ilimaan dee xutba Bu duggee ci jumaa, ilimaan bu xësee dugg ci jumaa ji, dañuy tere julli goo xam ne naafila la, dafa xaraam ci mazhabu Malik. Waaye nag naafila lañ wax, waaye bu dee farata moom da ko war a julli. Kon day jóg julli ko. Bu dee koo xam ne boroom xam-xam la, nit ñi dañuy roy ci moom, na wax ki mu dendal ne ko man kat dama julli wutoon suba, door a jóg. Bu dul loolu mën naa indi jaax ay nit di ko roy te fekk la ñuy wax moom lu mu doon. Bu dee koo xam nag moom kenn du roy ci moom, mën naa jóg rek xam ne daa julli. Xëy na su ragalee mu indi fitna it mën naa génn jàkk ji julli ci biti door a ñëw, ndax du sañ fàttaliku ne jullee gut suba ba noppi di julli tisbaar. Toftale suba ak tisbaar waajib la, ku ko bàyyi te tey ko day am bàkkaar. Donte nag bu lànkoon toog julli ajuma it, ajuma ji baax na moom, waaye bàkkaar lay am, ndax bàyyi waajib du yàq jëf, waaye day waral bàkkaar. Bu fekkoon charte la nag, lu mel ne tisbaar takkusaan la woon, moom jëf ji day yàqu. Waaye diggante suba ak tisbaar toftale leen waajib la, waaye du charte. Kon li gën mooy na ko julli moom ci biir jàkka ji wala mu julli ko feneen, door a ñëw julli ajuma. Bu fekkoon nag daa xëtt ndigal dem julli ajuma ba noppi, dañ koy wax nag demal fay suba te baamuwaat ajuma ji. Boo gisee feneen fu julleegul ajuma, boo gisul feneen fu julli ajuma, nga baamuwaat tisbaar, nga julliwaat tisbaar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na ndax ku woor sañ naa diw aw yaramam bu sangoo ba noppi diw, ndax itam sañ naa diw ay tuñam ci diwukaay yu niin yi? Bu dee jigéen itam ndax sañ naa jëfandikoo li ñuy tuddee rosa?
Waaw, xam nga lépp loo xam ne ci kaw yaram la yem, bu dul sobe rek, nit ki mën na ko jëfandikoo ngir faju, mën na ko jëfandikoo ngir taaru. Am na ci diw yoo xam ne ngir faju la, am yoo xam ne xëy na ngir dindi ay weex-weex la. Waaye nag bu dee ci ay tuñ la moom, na moytu diw ci loo xam ne mën na koo yëg ci ak bëleem. Lépp loo xam ne bu ko diwee ay tuñam mën naa yëg ne dem na ba àgg ci bëli ga, day yàq koor gi moom. Bu ci àggut nag dara nekku ci. Moo tax yu mel noonu dañ koy sib ngir ragal mu àgg. Waaye bu la leeree ne yow du àgg, su la neexee nga def ko. Kon diw ay mental la toog ay rosaak yooyu yëpp, bu nit ki xamee ne moom fi tuñ mi la yem du jàll, suba dara nekku ci.
Jërëjëf sëriñ bi. Ki nee na day laaj ndax nit mën naa àgg ci Yàlla ci ay julli kes, ay julleem ak i wooram rek?
Doomu aadama liñ ko sant mooy mu tënku ci ndigal. Ndigal nag julli ci la bokk, woor ci la bokk ak yeneen. Maanaam àgg ci Yàlla du ay jéego yu dox Yàlla nekk fa la nga ne fii. Àgg ci Yàlla yëg-yëg la. Mooy jaam bi dem ba yëg ne Yàlla ko moom, moo ko bàyyi fii ci lu mu ne, su am xëyam ngontam ci Yàlla lay doon. Bàyyeetul xel kenn, bàyyeetul xel lenn, kooku mooy ki àgg ci Yàlla. Loolu nag ngir nit ki def ko day matal ndigal yi, waaye nanguwut ndigal yi ma def ko bàyyi diina ji. Udxulu fi silmi kaafa la borom bi waxoon, dugg leen ci diina ji ci léppam. Kon du caa génn da ngay tànn yenn di ko def, ci des nga dëgg nga xëttu. Da ngay doon jullit bu mat boo xam ne fu Yàlla digle doo wuute ndigal la, waaye doo teewee tereeg suñu borom it. Fu lu ñuy tere nekk kenn du la fa gis, waaye fu ndigal nekk ku dikk fekk la fa. Yooyu bu amee te dëggu ci yow, Yàlla rek tax nga di ko def, kooku mooy àgg nga ci Yàlla. Ndax yow léegi dégg nga ba lépp loo gis Yàlla nga ciy xool. Bu fitna ñëwee, wéradi ñëwee, Yàlla ngay bàyyi xel, moo la ko teg. Bu am am ñëwee, Yàlla ngay bàyyi xel. Bu ñàkk ñëwee noonu. Loolu mooy nit ki àgg na ci Yàlla. Waaye doonul ne espace bu ñuy dox mu ne fa rek nga naan bu ma doxee nangam àgg fa la, bu ma julee nangam rakam àgg fa. Waaye demewul noonu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na moom ndax koo xam ne nii dafa waccu te tey ko ci koor, waaye wan naa ci dara, kooku lan mooy ab atteem?
Wàccu moom bu fekk yaa ko tey, nga xam ne yaa sabab li tax nga wàccu, day yàq koor moom. Moo du la xam, moo xam lekkaat nga ci, moo xam lekkaatoo ci. Maanaam jëmmi luuju daf luy tax wàccu la ñuy bañ. Amma bu dee koo xam ne xelama tey rek mu jékki-jékki wàccu mu ñëwaat génn, kooku dañuy wax ne bu fekkee wën naatu ci dara, koor gu yàquwut, koor gu yàquwut. Waaye nag li ñu bañ daal mooy wàccu moo xam ne yow yaa ko sabab, loolu moom dara delluwaat ak mu ñàkk dellu ñoo yem, day yàqu koor. Ku ko def war naa fay bis.
Jërëjëf sëriñ bi. Ki day laaj nee na lan la sariya wax ci tàllal ay tànk ci biir jàkk?
Bu fekkee ne du xibla, ab kaamil nekku fa, nekkul ci biir nit, dara nekku ci. Tàllal ay tànk ci biir nit daal moom du yiw.
Ñu toog nga tàll seen tànk, tàll tànk jëmee ko xibla. Da ci borom xam dañoo du wormaal xibla. Tàllal ay tànk jëmee ko ci ab kaamil dafa xaraam. Muccee ci yooyu nag, xëy na mën naa am lem bu yàgg ba ko sonal, soo mën na ko def. Waaye wala bu mu ko def ci biir nit, bu mu ko jëmale xibla, bu mu ko jëmale fu alxuraan nekk.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj nee na koo xam ne werdul maaxuus bi muy def daa am bés bu ko ci raw. Mu ne bés boobu ndax da koy fay doogu werdu beneen bés bi nga xam ne moo teew, wala da koy bàyyi noonu rek?
Ah, day fay moom. Sëriñ ba ko sëriñ bi njëkkoon a jox, boroom dalilu man ramat dalil, ba muy leeral ba wax waxtu yi, day wax ne bu liy jàllee dañ koy fay, fay gën ak amul fu mu yem, waaye nag na nga moytu lu koy waral. Kon saa bu xasee jàll, jàppal ne ndax wérde yi moom nisér ñoo yam, da ngaa nisér saxal ko, kon day nekk ni atte faratal doon ci yow. Saa bu jaam jëlee wérd, na xam ne faratal ci moom, bu waxtu jotee mu def ko. Bu amee ngànt ba defu ko, da ko war a fay. Soo amee ngànt ba defu ko, da ko war a fay. Loolu nag amul fu mu yem moom. Kon day xool bu fekkee ne bu ko fayee beneen bi raw ko, ñaari bor jëru ko, na def bu tay bi, bu noppee fay ba jàll, ndax bële moom xas na jàll ba noppi. Kon bu mu ko juralaat beneen boraat. Waaye daal dafa yitte ci, ndax wérde yu guddut bareewut noona, bi ci gën a gudd du jël lu bari, rawatina bu ko nit ki tàmmee. Wutal ko li ci ëpp solo nag mooy nga wutal ko waxtu. Boo ko wutalee waxtu woo xam ne saa bu jotee nga def ko, da lay noppal. Li bon daal mooy bu teyee nga sëlmal takkusaan teg ko ci, léeg-léeg nga bàyyi ba jant bi bëgg soo, léeg-léeg loolu mën naa war a léeg-léeg nga foog nga bàyyi ko. Waaye boo ko wutalee waxtu moom, gëm sa bopp ne waxtu wi moom wérde wee ko moom, ak lu mën a xew su jotee dinaa ko def, su boobaa dana la dimbale, da nga ci mën a tënk. Waaye moytu luy tax mu faat ko daal, donte nag am na muxtaar, am na daruri, waaye nag bu yooyu yëpp jàllee moom day nekk aw bor.
Jërëjëf sëñ bi. Kii day laaj nee na koo xam ne nii waxtu wi jàpp di jot tembe ci la xëdd, wala bi mu tegalee ay minutes yu néew, kooku lan mooy ab àtteem?
Mooy waxtu jot na mu lekk. Maanaam dañoo bëgg nit ki xëdd ba noppi. Yonent bi salaam bañ waxee ne buñ mosaan a xëdd ba noppi ñaata la ñuy toog julli suba jot, ñu ne lu tolloog jàng 50 aaya. Fuqahaa yi dañ koy tawil, ñii 30 minute lañ ko def, ñi def ko 25 minute, ñi ci gën a néew la ñoo ñu ne na toog 10 minute. Kon jaadoo na alal aqal ci ab jullit mu xëdd noppi ci lépp, toog 10 minute ñu door nodd. Boo gisee kilifa yi fii lu mel noonu la ñuy def fi ne bu ñu naan jàpp jot na, dañuy bàyyi xel loolu, ndax dañ toog lu jege loolu door a noddu. Kon nodd dañu door a jot. Waaye nag jullit du topp mbir ba naan ndax bi muy lekk lekk tiba bu mujj fajar jot na wala jot. Fexeel ba noppi ci lépp, toog ab diir, loolu mooy wóorlu ci diine. Ndax leen la subha la, te ab jullit day moytu lu lënt. Subha mooy lu lënt. Saa booy nattable fajar jot na jot bu lekk, boo lekkee wala ngay nattable dog jot na wala dog jotut nga lekk, fay bis da lay war lu dul da nga am yaqin. Bu fekkee nag ba nga koy def mu da ngaa sikki sàkka woon, ay ginnaaw bi am nga loo leer ne bi ngay lekk boo fajar jotagut, suba doo fay. Waaye fii sikki sàkk sang fay des, fay bis boobu da lay war. Yooyu nag daa mat a moytu, nit ki diineem da ko war a ñor. Te jamono yi ñu toll nekkatul jamono yi dama wax dama raw. Montar ñëpp mën a am, fexeel ba mu doon montar bu baax, am heure. Nga xam it waxtu yi ñuy dog. Dëkk boo dem ci àdduna mën nga xam tey jii ban bis la ñuy dog. Loolu nekkatul jafe-jafe. Kon jërut sax di ko sukkandiku ci naan jàkka ji, ndax léeg-léeg gis ñoo xam ne dañu ne ci dëkk jàkka yi bari na fa, ku ne am jàkka yi boppam, te jàkka yi bokkuñ ay waxtu yu nodd. Kii naan man jàkka ji lay nekk fii ak noddut man du mën na maa lekk. Yooyu yëpp du mbir, du diine. Diine ji mooy da ngay fexe ba mu xam mu ñor la, nga xam waxtu yow di ko xoolal sa bopp. Ndax ñi ne ci jàkk yi ay nit lañ, dañuy juum. Léeg-léeg ñu noddu fekk waxtu jotut, léeg-léeg waxtu jot ab diir ñu door noddu. Waaye yow nag boo xamee waxtu wi dañ ci sukkandiku, doo ko wéer ci keneen. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la si la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na da doon jàpp ci koor gi, bi mu tollee ci galax ko am lu rëcc ci ndox mi jàll, muy laaj nan lay def su boobaa.
Na àggale koor ga te fay bis. Ka doon jàngale jàpp sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne buy galaxndiku na ko jotal maalam yakun saiman.
Fii ak nekkoo ku woor, booy galaxndiku galaxndiku bu baax, lu mu gën a sori baax na, waaye boo wooree nag woyofal, ndax bu ndox mi jàllee day dog sa koor. Comme tëyoo ko nag amoo ci bakkaar, kafaar du la ci war, waaye nag da nga fay bis bi moom. Kon da ngay wéy jàpp bu bis ba jeex, te du tey bu weer dee nga fay ko bu weer jeexee.
Jërëjëf. Ki day laaj nee na werdu tijaan ku ko jële ci sëriñu murid, ndax su boobaa ab tijaan lay doon wala murid lay doon?
Ñi sóobu yoonu Yàlla ñëpp ay murid lañ. Murid mooy ku sóobu yoonu Yàlla. Ku la jox wird nag mooy sëriñ. Sëriñ Tuubaa nag daa am sañ-sañ am ci boroomam, am ndigalul jox nañ ko wird yëpp. Yonent bi salaam jox na ko wird yëpp, jaarale ko seeni borom, jox ko ndigalul mu di ko jëfandikoo ak di ko joxe. Moo tax nga mën a fekk ci ronam ay murid yoo xam ne wirdu tijaan la yor, ak murid yoo xam ne wirdu xaadir la yor, ak ñu yor saadaliyu, ak ñu boole lu ëpp benn wirdu ci yooyu, waaye ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa la. Kon kuy sóobu yoonu tasawuf di doxal, kooku murid la tudd. Léegi nag ki la jox wirdu mooy sëriñ, ki la ko jox mooy sëriñ.
Jërëjëf. Kii nee na moom day laaj koo xam ne nii da doon fase soxnaam, mere bu ko mere tax mu ne ko, mu àgg ci ne ko Yàlla bu ma la gisati ci àdduna. Kon su boobaa lan mooy doon àtte fase boobu?
Waaw, moom li ñu koy njëkk a laaj mooy fase mi nu mu ko fase. Bu fekkee menn fase la ko fase, jublu ci menn menn fase la. Bu ci jubloo ñaar ñaar la, bu ci jubloo ñett ñett la. Yàlla mu la gisati ak ñaan gum ñaan la, moo xam la mu ci jublu. Bu fekkee daa ñaan Yàlla mu gisati, Yàlla mën naa nangu ñaan gi, mën na ko bañ a nangu. Bu fekkee da caa jublu ba àdduna tukki dootuma sëy yow, loolu ñetti fase la, ñetti fase la. Waaye bu ñetti fase yi jàlloon nag, mu soxna sëyi feneen ba tasaat, bu ko bëggaatee mën na koo takkaat, ndax ab jaam amut sañ-sañu araamal. Maanaam yow mënoo ne am mbuuso bi taxaw fii ne ceeb bi araamal naa ko saa bopp, du tax ceeb araamal. Yàlla ko daganal, say wax mënu ko araamal. Bu dee ci soxna nag fase lay doon moom, day doon fase ñetti fase yoo xam ne bu ñetti ñetti la, bu ñett bu amaatee borom kër baax da saw jaar fa, soo ko bëggaatee mën ko takkaat, bu ngeen jubawaatee nga joxewaat la nga war a joxe. Waaw, waaye daal wax rek ne Yàlla bu ma la gisaat tekki wut ne moom ba àdduna tukki dootuñu ànd. Dañuy laal lu mu jublu moom. Bu jubloo ne fa ñetti fase mu nekk ñetti fase. Kon ndax fase dañuy wax ne ci mazhab Malik bépp baat bu nit wax te yéene ca fase fase la. Boo ne woon sa soxna jox ma ndox, may ma ndox ma naan, te jàpp ne may ma ndox ma naan jooju fase nga ci yéene, xamal ne bu fa sëy ba tas na. Baat boo wax rek te yéene ca fase fase la. Kon loolu faaw ñu laaj ko lu mu ci jublu moom. Bu jublu dara nag dañuy xool li mu doon ci li mu tekki ci kaw. Li muy tekki ci kaw mooy kii daal day ñaan Yàlla, Yàlla bu mu gisee teg soxna si. Bu ci yéene ñetti fase mu nekk ñetti fase.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na moom day laaj koo xam ne nii daa juddoo ci lislaam, ndax day aajowoo mu tudd baati seede yi ngir doon ab jullit, wala juddoo gi juddoo ci lislaam rek doy na?
Waaw, xam nga doom gone diine baayam lay topp wala diine yaayam. Dañuy wax ci lislaam ne ku juddu ci ñaar ña la jur duñu ay jullit, diine ka ca doon jullit ngay topp. Bu fekkee yaayam ay jullit, diine yaayam lay topp, ndax lislaam moo ëpp doole. Ki juddu ci lislaam nag, nga xam ne ci la juddu, ay waajuram nekk ju bu màgg, kenn du ko forcer ci màgg nag boo noppee na nga waxaat baati seere yi, ndax dañuy jàpp sax ni wax na ko balaa kii, ndax danañ ko ba mu amee juróom-ñaari at ba mu ko duggee lañ ko tàmbalee digal julli, bu amee 10 at ñu di ko dóor, bu dóor yi amee njariñ. Waaye kenn du wax ne su nekkee mu kalaf nag dañuy faaw mu yeesal dugg ci lislaam, déedéet, duggoon na ci ba mu juddoo. Ki nga xam ne daa nekkutoon jullit dugg ci lislaam, kooku la ñuy wax ne moom alal aqal donte benn yoon la dana wax ñaari baati seere lislaam door wér. Nit ki mën na gëm ci xolam, waaye fii waxut ñaari baati seere yi attey lislaam daw ci kaw. Bu faatu woon ci noonu yéefar lañ koy jàppe. Waaye nag ki ci juddu moom dañuy jàpp ne ci lislaam la juddu, kon waxaat baati seere waru ko.
Jërëjëf sëñ bi. Kii moom day laaj nee na dafa dugg ci oto bi jëm ci barab. Misaal nee na dafa jóge Touba jëm Mbàkke, dugg ci oto Mbàkke Touba. Biñ demee ba ci ba xaajal, oto bi ne fii laa yem, delloowaat leen seen genn wàllu paas. Muy laaj loolu lan la ci yoon wax.
Loolu du yoon moom. Bu fekkee ne dañoo wax ne day ñëw ne ko maa ngi Touba, ne ko Mbàkke laa jëm, mu ne ko dugal, Mbàkke la ko war a yóbbu.
Kooku bu demoon ba ci yoon oto panit moo war a wut beneen oto bu ko yóbbu, ndax kooku dana ko yóbbu mu Mbàkke ma fay la nangam, moo xam oto bii lay doon wala beneen oto. Waaye yàkkale ko ci yoon wi bu neexee waa ji nag mu nangu, ndax yàkkale gi it ni mu war a demee mooy dañuy xool kon bu ñu séddale woon paas bi, bu fekkee ci xaajale bi la kon genn waay bi lay joxe, bu fekkee nag ñett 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 buñ ko xaaj ñetti xaaj joxe dox na ñaari yi benn bi lay mottali, ak lu mën a xew moom moo ko war a yóbbu mu àgg bu fekkee loolu la ñu waxante. Bu koy yàkkal keneen wala mu di ko jox paasam da ca war a déggoo moom. Waaye bu client bi ne woon du ma wàcc da nga may yóbbu fa ñu waxante woon, moo ne ci dëgg ci lislaam, moo ne ci dëgg. Ñu bàyyi xel ñaar nag yu nuroo te bokkuñ. Benn bi mooy nit ki mën na ne diw luyee mu oto dama bëgg dem Mbàkke, bu la ko luyee nga ñëw ba alto bi oto bi paan, location bu jeex na, fayal li nga jot a luyee ngeen tàggoo. Loolu bokkut yóbbu mu Mbàkke ma fay la. Kii daa bëgg nga yóbbu ko Mbàkke, kii nag oto bi la luyee, oto bi nga luyee nag fu mu yàqoo luyees ba jeex na, la nga jot a daw ngay fay, la ca des moom mu defaree oto. Ñaar yooyu dañuy nuru ay bokkuñ. Waaye saa bu li baaxu am fii nag moom mooy nit ñi dañ naan Tuubaa lañ jóge jëm Mbàkke, kon oto bi da leen war yóbbu Mbàkke. Su ko narut na wax ak ñoom, maslaa ak ñoom bañ nangul ko, su baaw ñoom ñoo ko may contrat ba ñu signé woon mu yàq ko, waaye la jaadu woon mu yóbbu leen mu àgg. Su oto paanoon it moo leen war a wutal beneen oto bu leen yóbbu ñàkk.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj nee na ni ñuy joxe asaka ci réew mi te mooy ki génnee asaka da koy séddale way ñàkk yi ku ne am ci tuuti, mu ne loolu ndax joxin bu wér la wala déedéet?
Waaw, joxin wér la bu fekkee ne way ñàkk yooyu ñoom ñëpp ñoo ko aajowoo. Xam nga innama sadaqatu lil fuqara wal masakin daay wax ñooñu noonu ku ci nekk da nga ci am àq. Kon bu bokkee nekk ñoom ñëpp nga xool nañ toll nga séddale noonu ko, sa jaan wàcc na yow, jox nga ci ku ne la ko ci Yàlla jox, kenn ku ne wutiwaat feneen leneen. Dégg nga, dëgg la nag loolu am na ñuy wax ne boo ko defee njariñul asaka dëgg du feeñ. Faaw ñu bàyyi xel ne asaka nit ñi néew doole ñoo ko moom, waaye kenn ci gënu ca yeey. Bëgg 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 dimbale nit tax nga ne nañ jox kenn lu bari mu liggéey ci, bu ëllëgee moom muy génn asaka, baax na de. Waaye nañ bàyyi xel na ci mësab Maalik nit sañee su koo jox ci asaka lu ëpp dundu atam, kenn sañu ko, ndax nit bu amee dundu atam rek nekkatul faqir, te faqir lay jox asaka. Moo tax ñoom dañuy tere ne saa booy jox kenn nit li nga ko jox lu mu bari bari bu mu ëpp li muy dund ci at mi, suñoo ko weesu, la ci des nga jox ñeneen. Xëy na nag nos asaka nos ko ba nga xam ne nii dañuy séddale nit ñi, bu desee dara ñu fexe ba di ci liggéey, loolu yoo nguur a ko war a def. Maa tey kilifa lislaam, kilifteefu lislaam mën naa organiser asaka, ñu indi fa asaka yëpp mu séddale nit ñi, la ci des nag moom mu seet nu mu ko joxe ñenn ñoo xam ne am nañuy métier ñu ciy liggéey ngir bu ëllëgee ñoom ñu mën a génne asaka. Waaye bu dee benn benn nit ñi moom li nga yor di ko génne nii, mbooloo ngi fi ñëpp ko ajoo, kenn ci ñoom gënu ko yeey morom bi. Boo ko joxee kenn bàyyi ñi des, kooku di xaar balaa déwén kii di génne asaka mën na fi faatu, àqam ci alal ji génnul. Moo yooyu it ban na bàyyi xel, bëgg a nos baax na, waaye nañ bàyyi waale xel na jublu sharia ci asaka da ci war a feeñ. Yoon nag mën na def loolu, fekkoon kilifteef am na nii ki nga xam ne sëriñ bi joxe ndigal kër asaka yi, bu demee ba dajale ci alal lu bari boo xam ne bu asaka ji dajale dana mën a jox faqiir yëpp ku ne loo mën a jàpp. Suwaa nag mën naa organiser lu mel noonu ci ñi nga xam ne ay faqiir lañ yu am métier, ñu wutal leen ay bagages ñuy liggéey, bu ëllëgee ñu mën a génne asaka ñu tam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na dafa feebaroon ba mënutoon a woor ay fan, Yàlla dogal feebar ji wér, te bi muy wér wér ci bëccëgu koor, nan lay def li des ci bëccëg bi?
Mën naa añ naan ataaya, bu subaa mu woor, ndax bi fajar di jot wéerutoon, kenn sënd koon koor. Kon bu wéree ci bëccëg bi mi ngi mel ne ku xamoon ba digg bëccëg fajar gépp muy xam ba digg bëccëg mu ximmiku, mën naa añ. Jigéen ji gisoon baax bi fajar di jot ci digg bëccëg la laab, mën naa lekk la ci des. Ñi ñu sant ñu jàpp leen si bëccëg ñooñu bokkuñ ci, ñooñu bokkuñ ci. Ku juubu kooku la ñuy sant mu jàppaat. Waaye ñi nga xam ne nag moom Yoon moo leen mayoon ñu dog te xam nañ ne ñu ngi ci Ramadan. Ñooñu bu ngànt la dañee, la des ci bis bi ñoo ko moom.
Jërëjëf. Ki day laaj nee na dafa am ab phénomène bu am ci marché Ocass wala ci marché yi, muy ab jëflante ci ni ñuy luyee magasin yi, te mooy li ñuy tuddee jaay caabi. Nga xam ne ki nekkoon ci magasin bi ba bëgg ci génn, yow mi bëgg a dugg da nga koy jox ab lim ci xaalis, mu jox la caabi yi, nga doog a dugg nag yor magasin bi di fay location yi. Mu ne loolu ndax lu dagan la ci lislaam wala déedéet?
Jaay caabi dagan na. Xam nga jaay caabi mooy yow bitig bi moomoo ko, waaye yaa moom njariñ li. Nit ki dala ko luyee, njariñ loolu yaa ko moom, sañ koo jariñoo. Njariñ loolu bu neexee nga jaay ko keneen, ndax borom bitig bi contrat bi yow la ko defal, ne la at mii luye naa la bitig bi. Kon at mi yaa moom njariñ li ci bitig bi, yaay tëj ak tëjji, bu la neexee di ci dëkk, bu la neexee di ci jaay, loo ci bëgg a def. Njariñ loolu nga moom nag, su la neexee jaay ko keneen. Loolu mooy jaay caabi. Nga xam ne ki nga ko mën a jaay moom it day wéy di fay location bi, ndax ki moomoon ki moom day luyee. Yow nag dalaa joxal njariñ li nga moom ko di fay, bu la neexee nga jaay ko keneen njariñ loolu. Bu ko defee nag kooku wéy di fay, waaye faaw na leer ñu xam mu am àppit ñoo xam ne fa lay yem, wala boog ñu juboo ci ne saa yëpp borom soxlaa jël ko, waaw.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj nee na lan mooy àtte tux ci jaay ko ak jëfandikoo ko?
Tux dafa xaram, tux dafa xaram. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim am naar mas na koo laaj, mu ne ko lu àtte bi, mu ne ko loolu laa xamut, mu ne ko araam na ci yow ba nga koy xam, ndax téere bi nga njëkk jàng muy Laxdari dañ cee bind ne araam na ci mukallaf mu jëf-jëf te xamut àtte bi Yàlla. Jamono yi ñu toll nag xam-xam saxal na ne cigarette baaxut ci wér-gu-yaram, maanaam paquet bi cigarette bi am, Organisation mondiale de la santé daa forcé ñi koy liggéey ne nañ bind ci paquet bi ne yow lii ngay jëfandikoo na nga xam ne baaxut ci sa wér-gu-yaram. Paquet cigarette boo gis bind nañ ko ci. Doomu aadama nag, wala tulqu bi aydikum ila tahluka, Alxuraan daa tere nit di lor boppam, te kuy tuux cigarette yaa ngi lor sa bopp. Waxuma lor sa bopp, yaa ngi lor sax keneen ki jàkkaarloo yow di noyyi saxaar si. Dafa xaram ndax dafa ay lor moo ci nekk te amul njariñ. Comme araam na nag, jaay ko day xaraam, jënd ko day xaraam, jëflante ko day xaraam. Kon kenn amul droit sax fekk waa joo xam ne da nga am sa boutique, mun la luyee mu boutique bi ma fiy jaay cigarette, boo ko luyee yaa ngi jàppalante moom ci bàkkaar. Yooyu mat bàyyi xel la. Cigarette daganut, kon jaay ko dagan. Te buñ nee mbir mi jaay ko daganut, boo ko jaayee xaalis ba nga ci am araam na ci yow, suñu ko lekk. Boo ci jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Boo ci joxe addiye du nangu. Sëriñ bi nga ko joxee moo xam ne moom la it waru ko nangu bu dee mooy sëriñ. Bu dee sequ leen dara nag, ab sëñ daara bu ne fa yor dara moom boo ko joxee sañ na ko lekk, ndax jëmmi alal ji du moo araam, waaye ni nga ko fàggoo moo araam. Yow nag ab sëriñ bi la war a digal wala tere, soo ko joxee mu nangu te xam ne ci nga nekk, kooku moo la wax ne la liggéeyal. Moo tax ab sëriñ wërta lekk addiye yi dongam boo xam ne xam na ne ci lu araam la ko jële.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj nee na ñi nga xam ne ñoom leen dénk tere réew mi wala dëkk yi, ndax visite yi ñuy def nit ñi di visite li ñu yor ci seeni oto wala seeni kër wala ci seeni saak, ndax loolu dafay dugg ci li ñuy aaye ci kuy tere dara muy visite nit ki?
Waaw, ci sharia xam ñoom nag seen duwaa lañ yor, waaye ci sharia moom al amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar àggut ci di lañ bat mbir nit ki. Maanaam lislaam li muy tere mooy ngay def lu bon di ko fésal ci biti, ndax da ngay lor nit ñi, mën nga cee jeexital ñi woyof bopp di la roy. Waaye ki yor ak mooy Yàlla, xam ne mooy Yàlla, mu dem làqut di ko def, dañ koy bàyyi Yàlla. Moo tax sëriñ bi waxoon ne wala may jus baxthun an alladi tatam fi thawbihi aw fi dukaanihi naam aw fi yadayhi aw bidaarihi maa bal kullu dha kaana xaraaman munia. Dafa xaraam ci ab jullit muy gis ni rek na ko Yàlla wóoruma la ma lamb say pos baax lu ci nekk. Waaye nag bu génnee yor bi tëlu sàngara ci loxoom ci mbedd mi, sañ ko jàpp na yóbbu ci yoon. Lenn li ñaaw njort la, moo tax doo ko fóontu ba xam mi ngi xëy lu ñuy tere, wala nga di ko yëddu ba xam mi ngi ci biir néeg bi. Déedéet, lislaam santaanewul loolu ci buntu digle ak tere moom. Li muy bari nag ba daal mooy ko fes. Xëy na nag li ñuy tudde yoon boo xam ne dañ koo sant mu aar nit ñi moom, bu amee fu mu wóoloo di ko ne lu bon a nga fa, moom sañ naa dem lijjanti ko.
Loolu nag njaawale loolu ci turu kilifteef la, waaye bokkut ak al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Ki nga xam dañ ko ne aaral dëkk bi bu fi lu bon dugg, fépp fu mu dugg, fu mu dégg ñu lu bon a nga fa, sañ naa dem gëstu ba xam dëgg loolu déet. Ñaar yooyu nag dañuy nuru yi daan waaye bokkuñ. Kee dégluwut ak tere de, daa yor sulta pouvoiru fii dañ fiy tere nangam ndax baaxut ci réew mi. Kon képp kooku fi def dañ la jàpp. Kuñ am kuñ ñaaw njort bu ñëwee danañ xool ba xam. Waaye bu fekkee nag kuy digle ko tere moom na doon lu ne ci mbedd mi, waaye di ko njéeméerlu làqu kenn. Waaye lim làq ci biir néegam wala sax mu ëmb ko ci kii ngëb ko ne ci loxoom, sañoo ko ne tàllal moo xool li nga yor.
Jërëjëf sëriñ bi. Ki lay laaj nee na otoy transport yi nga xam ne dañoo amut ay kayit te ne ci dëkk bi wala ci dëkk yi, ñu leen di tuddee ay riim. Day laaj nee na comme ñoom amuñu kayit yu tax ñu wàccoog yoon, ndax liggéey bi ñuy liggéey di ci am dara lañ cee am lew na wala lewut?
Waaw, xam nga nag li mat a lijjanti mooy ñàkk wàccu yoon googu lan la, maanaam lu tax ñoom wàccu wuñu yoon, ndax ak noggatu yu leen kilifa yi noggatu lañ gàll ci loo xam ne jaaduwut. Su boobaa nag ku fexe ba tëloo la dara nekku ci. Bu fekkee nag li tax ñu def ko lu tegu ci yoon la, lor da cee nekk joo xam nit ñi dañ ciy loru, buñ jaarul yoon day nekk ay lor, boobaa sañ nañ ko tere. Boobaa kuñ ko tere da nga war a bàyyi. Soo lànkee yaa ngi xëtt ndigal, soo lànkee yaa ngi xëtt ndigal. Waaye xëtt ndigal nag mooy ne yaa ngi dawal lu ñuy tere. Waaye li nga ci def nag bu fekkee ne tey yóbbu ak nit la mu fay la, te fi nga ko yóbbu fu dagan la, li mu ko fay dagan la, loolu duñ jàpp ne mukk ne ak tere la, ndax day mel ne moom yow dawal oto bi lañ la doon tere, jëmmi dawal oto bi mooy. Waaye nit ki ci dugg boobaa dañuy jàpp ne moom daa fay xaalisam dugg ci, lim la fay it nag jëflante bu dagan la, ndax yóbbu ma barab sàng ma fay nangam la. Waaye daal faaw ñu xàjjale ñaar yooyu. Ki nga xam ne moom oto bi muy dawal, dawal gi lor da cee nekk ñeel xeet wi, suba yoon sañ na ko tere. Bu ko yoon tere nag moom sañ la cee mbugal bu ñu la jàppee. Waaye lañ cay liggéey liggéey bu boo xam ne lislam dàq ko nag ab liggéey la moom, ndax tegu na ci yoon, loroo ci kenn, kenn lor da jàng ci jariñ. Suba duñ mën a jàpp ne xaalis bu dafa xaram. Waaye nag yaa ngi am bàkkaar ci xët ndigal, yaa ngi am bàkkaar ci xët ndigal.
Jërëjëf sëñ bi. Kii nee na xam nañ ci sariya ne tàqalikoo xel daa bokk ci yi firi jàpp, waaye muy laaj ndax li ñuy tuddee daanu jël ci la bokk wala déet.
Loolu sëriñ bi noonu la bokk ci. Qaala malikun kadal ixmaau qultu wadu shatxi lahu istithnaau. Ci am jël moom dañ koo seetee, ndax jël bi ku ko am tàgguwut ak sago, daa am yëg-yëg bu diis bu ko ëpp doole, waaye mi ngi ànd ak sago. Ki ñàkk sagoom nag tàggoo ko xelam, kooku la ñuy wax ne bu xel bi delsee mën naa am daf na luy tax am njàppam toj teegu ko. Moo tax yooyu ay sabab lañ ko tuddee, day sabab toj jàpp, toj njàpp. Waaye ab jël moom bu dee jëlu dëgg, waxuma nag jël fo yi, bu dee dëgg-dëgg la, loolu moom yëg-yëg la bu nit yëg boo xam ne da koy tiim, waaye nag du ko tàggaleeg am xelam, ndax loolu ci mbaax la bokk. Baax nag doon luy dem ba di la jural ab safaan.
Jërëjëf. Ki day laaj nee na ci commerce ndax dagan na nit ki jël marchandise jox ko nit ne ko jaayal ma ko, marchandise nag nangam lay jar. Léegi liggéey boobu li mu ko ci war a fayee mooy lu mu teg ca njëg la muy jar rek moom moo ko moom. Ci misaal, jaayal ma téléphone bi ci 4000 lay jar, léegi li ma lay fayee ci njaay bi nag mooy 4000 yooyu loo ci teg yaa ko moom.
Loolu dëgganut seen blaat, ndax lan waa ji xamu ñaat la am. Maanaam jëflante ab ajir, nit ki nga jël di ko liggéey di ko fay, bokk na ci sart yi jiitu na xam ñaat lay am. Kii nii mën na dem jaay ko du am dara, mën na ca am lu ëpp li waay borom jaay mi am. Loolu dañ koy tere ci jaay jëflante. Maanaam booy jël nit di ko liggéeyloo, sart ba ca jiitu mooy na xam li mu am. Moo tax fi ne lii ñuy def ci boutique yi, jël ab boutique yi nii ñi di jaay, bu ngeen jaayee nangam ab diir séddoo bénéfice, loolu daganu. Li dagan mooy xiraat, da nga koy jox alal moom mu dem liggéey, bu liggéey ba waxtu jot mu génn la sa capital ngeen séddoo bénéfice. Waaye bu fekkee yow yaa moom boutique bi, yaa ko sarse, ñëw ne ko kaay jaayal ma, kooku da nga ko war a fay weer Wala par semaine wala lu ngeen juboo. Waaye bu ñu réglé séddoo daganul foofu, ndax ajiir la boo xam ne xamul ñaat lay am. Bokkut ak nag ki def xiraat nga xam ne da ngeen a bokk alal ji di liggéey, moom daa am alal te mënta liggéey, yow nga mën a liggéey te amu alal. Lislaam daganal moom mu jox la capital nga dem liggéey yow, waaye nag bu perte ma amee da ngeen bokk perte. Maa tey ki ñu jox alali xiraat mu dem liggéey ba déwén mu dellusi capital ba wàññiku, ñoom ñaar ñëpp dañuy bokk perte. Borom alal ji alalam ñàkk na ko, waaye ki doon jaay it sonn na te amul dara. Moo tax yooyu alxasaar rek day nekk diggante ñaari taraf yi. Waaye yi ñu def nii moom, bu fekkee képp koo xam ne ab liggéeyal da nga koy liggéeyloo, moom na doon na xam li muy am. Ba ci oto yi, jël oto ne ko dee ma verser par 10 000 masalan, lu des teg yaa moom, loolu dagan xamul dagan nga looyee ko oto bi. Man nga ne ko oto bi looyee naa la ko 10 000 francs par bis, moom lu mu ci liggéey moo ko bu demoon tëdd nelaw ak oto bi it day fay luyaas, ndax mi ngi mel ne boo looyee woon ak kër, boo ci dëkkee boo dëkku bu weer dee da ngay fay. Kon bu ñu bëggee mu nekk bu dagan, faaw ci anam gu mel lañ koy def, mu nekk buntu luyee. Waaye kaay di ma liggéeyal, maa moom sama oto, ab ajiir nga, waaye nag li ma lay fay moom leerul, loolu daganul. Waaw, ñu bàyyi ko xel sëñ Abdou Lahad.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj nee na dafa am ab xaalis bu bees boo xam ne ci àdduna bi léegi dañ ko tàmbalee di ko jëfandikoo, ñu koy tuddee monnaie numérique. Muy laaj nga xam ne daanaka du doon ab xaalis bu mën naa waaye doon xaalis bi ñuy laal, waaye ay numéro yi ñuy jëflantee la. Muy laaj loolu lan moo ciy àtte lislaam.
Loolu de ci yu bees yi la nga xam ne ba tey jii boroom xam-xam yi waxaguñ ci ak dëppoo. Am nañu koy daganal, am nañu ne daganul, ndax dañuy wax ne ngir mu am xiima daa war a wéeru ci am réew wala kuréel gu ñu xam nga ko saytu. Ci ëpp ci yooyu nag day mel ay nit ko def rek, ndax yëg nañ ne am na ay nit ñu ko defoon ñoo xam ne ba nit dugg ca day jekki-jekki ñooñu dem, kenn déggatu leen, seen xay bi dañ ko ñàkk. Kon lu leen bu dee lu mel noonu la, am lënt la, lënt nag daganu ci ab jullit mu di ko jëfandikoo. Waaye bu leeroon nag nga xam ne tey dafa wéeru ci këruk alal guñ xam, am ay delluwaay yu dëgër ni ko xaalis yi amee, soo mën na jàpp ne jëflante bu da nga lay doon. Loolu nag daa mel ne moo leeragut ci nit ñi, moo tax kër yi xam-xam yi ci wax yëpp ay wax yu wuute lañ ci wax, waaye ñu ëpp ci ñoom moom dañu dafa xaram, ndax lu lënt la, leerut, te heure bu ne it ñu ko doon seq mën a ñàkk, ndax du ngeen gisante ci ay numéro, ni mu ko waxee ay numéro képp ci ngeen jëflante yoo xam ne ki nga koy seqal bu jekki-jekki woon compte boobu mu tëj ko, yow xamutoo foo ko gisee, xamoo ci moom dara, da ngay ñàkk la ngi defoon lépp. Te it léeg-léeg mu doon benn bu ndaw ñu ne la million, maanaam benn pièce boo xam ne million lay tekki. Xam nga yooyu boo gisee ñu di ko tere ci yi mooy bu réeree day jéggi dayoo, te lu yomb réer wërtu doon lom benn xima waru ko yor. Moo tax yooyu ay lënt la yoo xam ne leer gëm leeragu naa ñu nag li gën ci ab jullit mooy mu di ko moytu. Man ittaqat shubuhaati faqad istabra li diinihi wa irdihi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj nee na nit ki ngir mu doon ab sufiyanke ndax day aajowoo mu bokk ci ab tariixa, wala nit mën naa doon ab sufiyanke te du bokk ci tariixa?
Sufiyanke moo jur tariixa si ablaat. Tariixa sufiyanke am na lu yàgg te tariixa amut. Ba lislaam ji sosoo la ko sosowaale. Aw dundin la, dundinu taqashuf, maanaam not sa bakkan, Yàlla gënal la foyte fi àdduna yi. Loolu moo lislaam ñu àndoon. Ci jamonoy saxaaba yi amoon nañu tudd ahlu sufa, dëkk ci jàkka ja, seen yoon néew ci affaire àdduna yi. Ba ñenn ñi wax ne baatu tasawuf seen tur la jóge. Bañ ne ba jëmmi jamono nag ci la ko ay borom xam-xam ñëw théoriser, wutal ko ay régal, tënku ca. Loolu ci la tariixa door a sos. Kon nit mën naa nekk ab sufiyanke te tënku ci benn tariixa, ndax mabaadi yi am nga xam ne moo ëmb ak tasawuf, ku ci nekk rek ab sufiyanke nga, ku ci nekk ab sufiyanke nga. Léegi nag tënku ci tariixa li muy tekki mooy tariixa yi borom seeni borom dañoo am ndigal, am wér duñ leen jox, am sanad boo xam ne boo ci jaaree day tax mën na gën a gaaw. Waaye nag sufiyanke ak dund boppam la goo xam ne ci biir lislaam la, day dund gu kawe nag goo xam ne bànneex bariwu ca, not sa bakkan ak yilif ko moo ci ëpp. Loolu nag moo jiitu tariixa yi di am.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj moom nee na lan mooy riba ak lan mooy àtte riba ci yoon?
Waaw, riba de ñaari xeet la am: ribaay dolli ak ribaay yeexe. Ribaay dolli mooy lan? Mooy xam nga leb ci lislaam dañuy wax ne mooy da ngay bëgg dimbali nit ki, li ngay leble ki ngay lebal rek moo ci jariñu, yow aji leble ji tuyaaba rek nga ci war a wut.
Saa boo xamee ne dangaa lebal nit xaalis ba pare am ca njariñ, loolu riba la. Maanaam boo lebaloon nit 100, ne ko waaye ba may fay nag 120 ngay fay, riba la ci dolli ko, riba la. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba. Loolu mooy benn bi. Mooy kon ci lislaam duñ nangu lépp loo xam ne da nga ko war a def ngir dimbale nit nga di ci teg intérêt. Loolu bokkut ak ngeen jëflante, waaye da nga koo lebal xaalis, bu lay fay na fayat xaalis. Ak riba dana amit ci ay ñam yoo xam ne dañuy tere ku ci ëppalante. Xam nga ceeb fii ci Sénégal ay xeeti ceeb yu bokk am na. Am na yoo xam ne nii kilo bi day seer lool, am bu yomb lool, waaye kenn du ci ëppalante. Maanaam kenn du wax ne ceeb bii day kilo 2000 francs la, daa bëgg nga jox ma ci 10 kilo, ma jox la 50 kilo ceeb bee nga xam ne kilo 400 la. Daganul, ndax ñam rek la. Lu njëg gi wuute wuute, bu ngeen ko doon wecc ko teew mi teew la war doon, bar ci bar ci dañu war tolloo. Soo bëggee ceeb bu gën a seer nag, mën ngaa jaay sa ceeb yow, ñu fay la xaalis, nga jël xaalis ba yokk ca la nga ca yokk, jënd ceeb bi nga bëgg a jënd, waaye mënoo ko wecc ko di ci ëppalante. Loolu xeetu riba la. Kon xeeti ñam yooyu dañ ko ciy wax. Ak riba yeexe, lu amul bu njëkk. Masalan da ngay lebal xaalis, waxtu fay ko jot, mun la mën maa fay, nga ne ko ah mën naa laa yokkal délai de, waaye damay yokk bor bi. Maanaam bu njëkkoon nit ki daan leb tuuti, ab junni ngay leb jëm weer, weeru de mënoo fay, waa ji ne la mën naa laa lebal, mën naa laa yokkal ñaari weer de, waaye junni bi dama ci teg 200. Léegi mu nekk junni 200. Bu del siwaatee mënoo fay, mu yokkat, nga xam ne day dem ba di yéeg ba yéeg dayoo. Loolu riba la. Ñam yi nga xam ne dañ ko war a jaayante teew mi teew, buñ ko leblante riba la. Masalan tey wecc ko yi def nii diggante euro ak CFA, ñiy liggéey ci wecc ko dagan na de, waaye teew mi teew. Maanaam nanguwul ci lislaam man ma ñëw yor 1000 euros bëgg ko ci CFA, ñu xool li muy jar ci CFA, waaye danga ma koy jox léegi ci saasa, du ne indi bu ngoonee nga ñëw jël. Boo ko defee riba la. Teew mi teew la war doon. Kon yooyu baax na ñu xam ko saa buy jëflante ci wecc konte, bu dee yu wuute mën nañ ci ëppalante, ndax xam nañ ne benn rial ak benn dollar ak benn franc tolloowuñ, waaye nag teew mi teew lay doon, nanguwut ëppalante. Borom xam-xam dañuy wax ne xikma bi ci nekk ba ko Alxuraan di tere boobu bourse yi amagul. Te léegi day gis ñu ne fi ne dollar tey ci suba day xëy nekk nangam, balaa ngoon mu yéeg jég yéeg jéggi dayoo wala mu wàcc. Léegi nag bu ñu leble wutoon ci suba gi dollar di 600, ci ngoon gi mu dem 700, loo koy booba da ngeen di xuloo. Moo tax na nekk teew mi teew ci saasa. Loolu boo ko Alxuraan di wax, lislaam di ko santaane, booba yi xewagut, waaye dem nañ ba gis xikma bi ci nekk. Kon yooyu mën nañoo tënk ci sëñ Abdoulaye ne mooy riba, ñaari xeet yooyu. Riba yi leb nit di ko fay teg ci lu ëpp la nga ko leboon, ndax leb ngir Yàlla war doon, wala ñam yi nga xam ne kenn du ko leblante, yow nga di ci leblante ak nit, yooyu riba la.
Jërëjëf sëriñ bi. Mu mel ne kon ñaari laaj rek moo ñu dese. Kii day laaj, nee na kii dafa amoon ñeenti soxna, fase kenn ki, laataa idday iddaam di jeex mu takkaat keneen, ndax loolu dagan na ci lislaamam de?
Waaw, bu dee fase mu dog la, dagan na. Bu fekkee fase mu bàyyin la nga mënu koo takkaat, wala fase mu batta la, kooku moom nekkatul soxnaam. Waaye bu dee fasem payli moom sëñ takk te idda ji jeexul. Bu bëggee takk léegi-léegi na def lu ñuy tere, fasem payle woon na ko yokk def ko fasem batta, waaye amul droit ci takkaat soxna te kay jeexul, ndax mi nga ñeent fi ne bi dalil kooku mu fase fasem payli muy iddaw, ñoom ñaar ku ci faatu woon sama dalay doon, kon sëy bu jeexagul, kon ba tey mi nga ñeent soxna. Kon su bëggee takk léegi-léegi moom day def li ñuy tere, ndax mel na fase nga teg ca meneen dañ koy tere, fase bi daa la. Kon na bàyyi ba iddaam jeex mu dem yoonam, buy takkaat mu door takkaat.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon laaj bi ci mujj mooy ab laaj dabaatal la sax, nee na intérêt yi nga xam ne mooy juddoo ci banque yi, nee na intérêt yooyu lay laaj ndax dagan na wala déedéet, ak itam ci lu mu war a jëm.
Intérêt mooy riba yi ñu wax nii léegi. Banque dalay da nga koy leb, mun la dama lay lebal waaye booy fay da nga ciy teg nangam pour cent, loolu mooy riba. Moom léeg-léeg mu leb la Di liggéey ci sa xaalis, waaye dalay fay di ci teg nangam pour cent. Kon boo ubbee compte boo xam ne compte épargne la, banque bi da koy li ciy liggéey moom. Bu ci liggéey nag, intérêt ba ci teg dala koy fay. Loolu nag boroom xam-xam li ci wax mooy sañoo koo lekk, waaye sañoo koo bàyyi, ndax boo ko bàyyee ci banque bi, banque bi da koy gën di jariñoo. Kon yaa ngi koy dimbale ci mooy Yàlla, waaye da nga koy génne. Waaye soo bu génne, bu ko lekk, bu ko sa njaboot lekk, bu ko jox sa sëriñ. Boo dee sëñ daara bi ci jàkka ji wala ilimaan nag, mën ko jox moom, ndax loolu alal ju kenn moomut la. Ñi nga xam ne yow yaa leen war a dundal wala ñooy say kilifa, moom mënu leen ko jox moom, ndax ñooñu jox leen ko day tekki ni ànd nañ ci li ngay def. Waaye bu dee da ngaa dem ci jàkka ji wala nga dajeeg ku yelwaan nga jox ko ko, wala nga dem ci dispensaire ba ne nañ ko jëndee garab boole ko ci garab yi faje suba, waa def nga dafa li nga def moom, doo ci yéene saraxe, doo ci yéene maye, da nga ciy yéene tàggalikook alal ju lewut ci yow. Moo tax yooyu kenn du ko tudde sarax, da nga koy génne joxe ko ngir mucc ci bàkkaar.
Jërëjëf sëriñ bi, mel na ne kon li ñu fi amoon ci ay laaj jeex na. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jox nga sa kàddu gu mujj rek nga tàggoo mbooloo.
Ok, jërëjëf. Xanaa dellu di sant mbokk yi ci teewaay bi ak teewlu gi, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, defal ñu jàmm, di wax ne yii ay bind la yoo xam ne ñun ñëpp lañ ko sant, ndax ad diinu nasiha, ad diinu nasiha, diine laa biir la. Kon ñuy ndokkeel baax nag kilifa yii ne ci jàkka ji, Sëriñ Saliou, ñoom ci taxawaay yu am solo yi yu mel nii am na solo lool, ndax jàkka yi nag tabaxuñ ko ngir julli rek, ndax jàkk jàngukaay la. Bu njëkk ci lislaam lépp jàkka lañu woon defee. Kon nag di fi joxe ay bind, nit ñi di fi yokk xam-xam, te diine ji nanguwut làmbatu. Jotaay yu mel ni am na solo lool. Yal na Yàlla barkeel leen te dëgëral leen. Ñu ngi dellu di siyaare kilifa yëpp, balu ñëpp ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.